Lambaréné nag bari na lu fi xew, ndax barab bii ngeen jàkkaar lool fi la sëriñ bi nekkoon, fii fi la sëriñ bi bindee xasida kooku nga xamante ni bii mi ngi ko tënkee wala xad karam naa bani aadama. Fii la ko sëriñ bi bindee. Fii itam fii la sëriñ bi bindee rum naa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahli lfadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ka nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xamee ne borom ngëneel lañ ak sax ci njub jàppadal. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëwaat ak ñëw ak yéen ci bayit wu tedd wu màgg wii di rabbun karimun xafiisun waasihun samadun wa abtaxi minhu taysiram wa iskaana. Bayit wi nga xam ne bayit la ci bayiti Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, nekk ci xasiida wala xadd karam na, mooy xasiida gi tàmbale wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabaana. Nga xam ne ci xasiida gi la, ci gàmmuk gàmm gi sëñ bu ñu def ci géej gi la ko sëñ bi bind, gàmmu kasos. Bayit wi ci xasiida googu la nekk, xasiida googu nga xam ne ci bahrul basit da ko sëñ bi way. Rabbun karimun xafiisun waasihun samad. Nga gis xabu wu njëkk wi rek sëriñ bi indi ci juróomi turu Yàlla. Rabbun karimun, ar rabb turu Yàlla la, mooy kii yar mi def yi, kii bind mi def yi, kii defal mi def yi tadbiir. Xul a'uuzu bi rabbin naas, Yàlla mooy nga xam ne foofu dafay junju tawxiidu rububiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin, kooku mooy ar rabb, kii yéwénal mbir mi def yépp, ki koy doxal, ki koy saytu. Karim mooy ki bari ak njekk, ki bari ay maye, joxaakon bi, aji tedd ji nga xam ne du delloo ko ko laaj. Xafis, Yàlla mi wattu jaamami ci seen diine, ci seen jëmm, ci seen wërsëg, ci asmaullahi alxusna la bokk alxafis. Nga xam ne sëñ bi mi ngi juñu ci xafis gi ci alxinaayatu rabbaniya assamila. Waaye mu indi beneen tur Yàlla, waasihun, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmaande ju yaatu ji, mooy borom yaatu gi ci wërsëg, ci xam-xam, ci njéggal, dara xatul ci moom. Wa inna rabbaka waasihul maxfira. Samat mooy sang bu mat bi nga xam ne aajowul kenn te ñëpp aajowoo jëm ci moom, te ñëpp di ko jublu ci aajo, te moom aajowul jëm ci kenn. Mu ñëw benn yoon ci suratul Ixlaas, qul huwa allahu ahad allahu samad. Nga gis ni sëñ bi boolee juróomi tur yi, rabbun karimun xafiisun waasihun samadun. Loolu sëñ bi boole gim ko boole fii dafay tegtale matuk wakirlu ci Yàlla, Yàlla mi boroom, Yàlla mi aji tedd, Yàlla mi aji maye, Yàlla mi aji joxe, Yàlla mi aji wattu, Yàlla mi aji yaatu, Yàlla mi aji samat di wuyu ku ko ñaan. Kon xabbu njëkk wi tawxiid ju mat sëkk la, waaye nag xabbu wi ci des nag ubudiya gu mat sëkk la. Bam joxee Yàlla lam moom ci ay turam, ci meloom, ci wéetal ko, ci bàkk ko, ci tagg ko, ci kañ ko, mu ñëw nag ci al ubudiya, mooy wa abtaxi minhu taysiran wa iskaana. Wa abtaxi, maa ngi sàkku jublu ci Yàlla, ci dëggal di sàkku ci moom Yàlla sun borom taysiran, talaban li tashil umur, mu yombal mbir yi fi diini Dunya ak jàppandal. Ñun nag la ñuy wooyee jàppandal bokkut ak sëñ bi di wooyee jàppandal, danañ ci ñëw. Wa iskaana ak dal, nga xam ne ma am sakinatu nafsiya, am istiqraaru ruuxiya wal jasadiya, wala ma am iskaana ci maqaamum arida wa taslim, jébbal sama lépp sama borom, jébbal sama borom lépp. Ma am taskin ci maqaamu rida, lu Yàlla def ma gërëm ko. Kon rabbun karimun xafiisun waasihun samadun wa abtaxi minhu taysiran wa iskaana. Sëñ bi xabu njëkk yi mu def ci assanaul mutlaq ala Allah, tagg yu mat sëkk, tagg yuñ boyal ci sun borom, kañ ko ci turam yu màgg yi, mu indi ci juróomi tur, mu indi loolu ci sadru bayt. Xaj su baytu nag mu indi ci nag wa abtaxi minhu taysiran wa iskaana, te mooy ñaan sun borom, sun borom defal ko jàppandal ak iskaan. Allahu akbar. Mu indi ci nag adabu su'al wa du'a, booy ñaan sun borom bàkk ko, kañ ko, tamjiit ko, tagg ko, soo ko indi li ngay ñaan, ni ko sun borom defee ci Fatiha. Xam nga ñaan gi mooy ihdina siraat mustaqim, waaye dafa tàmbale ci alhamdulillahi rabbil alamin, bàkk Yàlla na rahmaani arrahmaani rahim, tamjiit Yàlla na maliki yawmi diin, soo ko in iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, soo ko indi ñaan gi. Kon sëñ bi ci bayit wi indi na ci adabu su'al wa du'a, tagg Yàlla ba noppi kañ ko, bàkk ko, soog ko ñaan sa soxla. Moom la sëñ bi def, moo tax mu sëdd la bayit wi, sadru bayit wi, te mooy xabu njëkk wi, tagg Yàlla, kañ ko, bàkk ko, xaj su bayit wi, te mooy xabu mujj wi, mu ñaan ci soxlaam. Kon bayit wi mënees na cee jànge naka la ñuy ñaane Yàlla, naka la ñuy wéeroo ci Yàlla, te mooy da ngay bàkk Yàlla, indi matam ga, indi jalaalam ga, ba noppi nag sogo sàkku ndimbal ci moom képp rek dong. Bayit wii ku ko xool jàngat ko, da nga ci gis, da nga ci mën a jaare ba am ak sukkandiku gu wér ci Yàlla képp dong, ci mu jàppandal say mbir, sàkku ak dal ci moom ci jamonoy rëng-rëng ak jamonoy xat-xat yépp dañ koy jànge ci bayit wi. Bu dee bu ko defee nag suuf yaa ngi ñoom taysiir, xam nga ñun fii taysiir dañuy jàpp ne mooy yombal wërsëg bu yomb ak wërsëg bu kii ak mbir yu jàpp ne, waaye suuf yaa ngi ñoom taysiir mooy isaalatul hawaayiq bayna al abdi wa rabbihi, sun borom jàppandal la ba gàllankoor yi dox diggante jaam bi ak borom yépp ñu dañal ko. Loolu mooy taysiir ci ñoom suuf yank yi. Al iskaan nag mooy sunu borom dugal la ci maqaamu at-tamaninatu wa sakinatul xalbiya, loolu la ñu wooyee al iskaan. Wa abtaxi minhu gi sëñ bi wax dafay tegtale jeex gi sëñ bi jeex ci tawxiid, nga xam ne sàkkuwul ci kenn ku dul Yàlla, gisul sabab yi, moom daal alkarimul xafis la gis rek, Yàlla mi aji tedd, Yàlla mi aji sàmm. Kon mi ngi nii. Kon Yàlla yow mi nga xam ne yaay boroom moom lépp, di aji tedd, tey terle, di wattu nit ñëpp, yow mi nga xam ne yaay aji yaatu, di asamat ki ñëpp aajowoo jëm ci yow, te yow aajowoo jëm ci kenn, yaay yaatal sa jaam yëpp, yaa doyloo sa bopp wala ñëpp. Man Sëriñ Tuubaa maa ngi sàkku ci yow nga defal ma ak jàppandal, te nga dalal sama xol ak sama jëmm ci attamax nit ak maqaamul si yurdika an yi. Kon bayit bu am solo mi ngi nii. Kon nag nañ jàngit bayit bi nag ci geneen wet, ci mooy wàllu balaaxa ak yooyu. Xam nga wax naa ko bahrul basid la su ma jumul. Bayit bu fees dell la, mu indi ci juróomi melo sun borom: rabbun karimun xafiisun waasihun samadun. Ba loolu jeexee na mu indi ci nag abtaxi minhu wa abtaxi minhu, jublu xol gu mat sëkk ci Yàlla, sàkku ci Yàlla mu defal ko ak jàppandal ak iskaanun nafsi. Lii nag dafay taabiir ci wax yu amiq ci Yàlla ak teggini ñaan Yàlla. Sëñ bi def na ci at taqdim wa taxiir, jiital bàkk Yàlla, kañ ko, indi turam yu melo yi, turam yu rafet yi ci baydu njëkk wi, soo ko indi nag damay sàkk. Te lii ci aadaabu ñaan la, teggini ñaan la, taggal Yàlla lu njëkk nga di ko ñaan. Nga xam ne def na ci al ixtisaarul balaax yi, Melo wu ne dafay taabir, dafay junj, dafay wax maanaa wu yaatu. Karim yatadamunu al ata, mooy ki joxe, ki tabe. Xafiis yatadamunu al rihaaya, ki sàmm. Waasix yatadamunu as sixata fi risqi, nga xam ne wërsëg gu yaatu weeg yërmaane ju yaatu yeeg njigal gu yaatu gi. Asamad nag moom dafay tegtale mat ak doylu gu mat sëkk wëlif lu dul moom. Yàlla moo doyloo boppam wëlif boppam wëlif lu dul moom. Yaa ayuha nnaasu antumul fuqara ila llah wallahu huwa alxaniyul xamid. Kooku mooy asamad. Nga gis bay ni mu rafetee, xabu njëkk wi mu indi ci melaw Yàlla, xabu ñaareel wi mu indi ci sóobug jaam gi ak sàkkuteefu jaam gi. Kon mën ngaa wax ne fee tawxiid yu mat sëkk la, Yàlla képp la. Fii nag al ubudiyya la. Bayit boo ko jàngee ci min haysul badi, ci al muhsanaatu lafsiya wal mahnawiya, da nga ciy gis xeet yu bari bari, xeet yu bari da caa feeñ ci maana yu wuute. Nga gis diggante waasi ak samat, lu ci ne dafay indi maana bu yaatu ci màggaay, ci réyaay, waaye nag baat yi wuutoo. Nga gis baat bu ne ci satrul ëwal day am baat bu muy jàkkaarlool ci was na ak maana ci xabub ñaare bi. Karim, gis nga karim ak taysiir, xafiis ak iskaan. Kon nga gis ne dafa am attibaaxu dem nii, day mel ne ku ñàkk mooy sàkku ci ku xam ne ku woomal la. Gis nga kalimatu abtaxi moom itam ni mu am solo, ni mu amee solo, sàkku ci Yàlla almahwa wa taysir. Iskaan kinaaya la ci arraxatu nafsiya awir rida wala amnu ruux yi wal maddi yi. Bu dee nag ci wàllu rafetaayu làkku arab ak fasaxam, sëñ bi da cee jëfandikoo làkku leer naññi, indi ci mu ay baati sun borom, rabbun karimun xafisun waasun sama yëpp da nga koy fekk ci alquran. Nga gis ne bayit wi at taxqiit amu ci, alxumuud amu ci. Ba noppi nag am lu ñuy wax albaqaaw, am lu ñuy wax baqaawul xumxur ruuhi. Kon tawxiid ju mat sëkk sëñ bi indi na ko ci bayit bi, tegginu ñaan indi na ko ci, fasaxa am na ci, xumxul maxna am na ci, insijaamul was am na ci, boole ci melaw Yàlla yi ak ahwaalul abdi ci uslub boo xam ne sihriya la, fees dell ak ñaan ak yaakaar Yàlla ak doyloo Yàlla. Kon bayit wi bayit wu fees la, bayit wu mat la. Nga xam daal daa tàmbale kañ Yàlla, soo ko sàkku ci Yàlla mu defal ko taxliya, soo ko sàkku ci sunu borom mu defal ko taxliya. Taxliya ci rëng-rëng ak ragal, taxliya ci defal ko taysiir ak tumaaniniya. Wa abtaqi minhu nag mooy ak une rupture bu mat sëkk ci lu dul Yàlla, mu am rupture ak moom. Lii nag min maqaamaati tawxid al amali yi fi suluki moom la, tawxid yu mat sëkk la. Iskaan nag ci suufu yanke yi mën nañ koo xamee iskaanul xalbillah, sa xol bi sax dëkk ci Yàlla, nga am dëgg-dëgg maqaamu rida, gërëm Yàlla, lu Yàlla def mu neexal, ak am certitude yaqin ci suñu borom. Du talabu al maskanul xissi rek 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 de, waaye loolu lay junj. Kon bayit wii danañ ci jàngee naka la ñuy waxanteeg suñu borom ci asmaullahi husna, naka lañ koy ñaanee, def tawasul, bàkk Yàlla, kañ ko, soog a ñëw nag ci li ñuy sàkku. Tey nag li jaam bi soxla dëgg-dëgg moom la sëñ bi ñaan fii, muy at taysiir ak iskaan. Gis nga ñaar yi sëñ bi indi, wa abtaqi minhu taysiran wa iskaana, rabbun karimun xafiisun waasihun samadun, wa abtaqi minhu taysiran wa iskaana. Taysiir ak iskaan, lépp lu nit ki di sàkku addina ak alaxira, mboolem sàkkute fu addina ak alaxira dugg na ci biir at taysiir ak iskaan. Kon moo tax bayit wii bayit la woo xam ne nii la ca nekk ci jàngale kenn xamul mum toll. Ñu gis jeexitalu Seexul Xadim ci asaalibul Qur'aan ni muy feeñee ci mbindam. Ñu gis aay yi boole melaw sunu borom ak ñaan ko: rabbana laa tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kon mi ngi noonu. Kon sëñ bi ci uslubul Qur'aan ak xadis moom lay jëfandikoo ci ay wayam. Ñu gis ci wàllu naxwu, ci wàllu yu bari ni ci sëñ bi indee. Xoolal bayit wu njëkk wi, xabu wu njëkk wi: rabbun karimun xafisun waasihun samadun, jumlata ismiya la, nga xam ne saabitatun fi samani, nga xam ne dafa sax di tegtale melaw Yàlla yu dappetewu, moo tax mu def ko jumlatal ismiya. Waaye nga ñëw ci xabu njëkk wi, mu def ca jumlata fi'liya, nga xam ne loolu tajaddud la, day répété wu, dafay bees wa talab. Kon xabu njëkk wi ndeke jumlatal ismiya la, nañ ko seetlu. Xabu ñu mujj wi jumlatal fi'liya la. Sëñ bi boole baydu jumlatal ismiya ak fi'liya, mu indi nag tawaasulun taxbiriyan bayna sabaati la ilahi wa taxallubil abdi. Kon karim mi ngi noonu jàkkaarloog taysiir, ndax tedd nga mooy xëcc ak yombal. Xafis jàkkaarloog iskaan, ndax ki lay wattu moo lay dalal, moo lay jox stabilité. Waasihun samadun moom itam noonu. Kon daal bu ñu jàngatee bayit wii daal, moom dañ ko gis muy ñaan gu tàgg Yàlla, ñaan gu am teggin, indi ci baat al rabbaniya saafiya. Kon bayit wi daal bayit wu am solo la. Dinañ ci jàngee tawhid yu mat sëkk suñu borom, juróomi tur yi mu ci indi mën naa yóbbaale 99 tur yëpp, waaye dañ ci jàngee al adabu mahalla, am teggin ak suñu borom ci beral ko xab bu njëkk lépp jëm suñu borom, nga def ko jumlatal ismiya, xab bu ci des nga def ko jumlatal fi'liya. Suñu borom na mel la mel, du soppiku, du amu ko dara, waaw, na mel la mel, saabit la. Waaye nag jaam bi nag moom day def tajaddud, day soxla yërmaane, day soxla nangam ci bees. Moo tax mu ne wa abtaqi minhu taysiran wa iskana, def ko jumlatal fi'liya. Ba noppi sëñ bi def ko nag ci langage bu kawe bu yomb, nga xam ne dafay dugg xol. Soo xamul ñu firi rek dégg rabbun karimun xafisun waasihun samadun wa abtaqi minhu taysiran wa iskana, dafay dugg ci sa biir xol. Xasida wala xadd karab naa, xasida gu neex la, xasida gu am jeexital la, xasida gu yéeme la, gu gaaw ci ubbi ay mbir la, gu gaaw ci joxe xéewal la. Tey bayit u ci ne nii la mal. Ay secret nag ak i mbóot mi ngi ci de moom ci xasida wala xadd karab naa. Aha, nga xam ne xasida gu neex la. Aha, am na ci ay mbóot yoo xam ne ña ko xam xam nañ ko. Waaye nag sudurul ahraar xuburul asraar, am na ci yoo xam ne nëbb ko dafa war. Waaye lawla bu toon daal ragal ifsa u sirri la atnabna fi hadi al majal. Waaye nag fi ma sakarna kifaaya, kon nañ doy loolu naan la guy dolli mar, kon nañ yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.